Yàgga baax la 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 la. Sana ili wani bila shiqatin musqadani min bani dayman anzara.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu murit yi bu baax, di ñaanal Sëñ Muntaxa Basiir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbégum Baay Faal yi, yal na ko suñu borom dolli kattan. Du ko ñaanal Sëñ Amdi Moodu Mbenda, suñu borom yàggal ko fi lool. Li mu mbëbët si yoonu Seera Faal bi, suñu borom defal ko ko. Noonu lañ ñaanalee Sëñ Moustapha bu Sëñ Abdou Sakour, jëwriñu liggéey bi, suñu borom defal ko tawféex bu baax a baax a baax a baax. Da ñaanal suñu sëriñ bi, Sëñ Tuubaa Sam, ci ndigalam la ñuy waxee nag, yàlla na ko suñu borom dolli kattan ak wér si barke Modou Moustapha Fall. Di ñaanal suñu Baay Njëga Jóob bi nga xam ne bi moo waral lii, yàlla na suñu borom yokk ay leeram, taf ci si barke. Di ñaanal suñu sëriñ Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, moom Sëñ Ablaye Fall Ndar, moom Maam Cheikh Fall, suñu borom dolli ko leer fa mu nekk, yàlla na doon ngërëmam si barke maamam ja Cheikh Fall. Di ko ñaanal suñu Modou Anta Fall, sama sëriñ. Di ko ñaanal xalifa Sëñ Ablaye Fall Ndar, Sëñ Talla Fall. Di ko ñaanal xalifa Sëñ Modou Ablaye, Sëñ Modou Aminte, Sëñ Modou Cheikh Bintou Fall. Di ko ñaanal bu baax suñu borom dolli ko kattan ba li mu bëgg a liggéeyal Sëñ Modou Ablaye rek mu liggéeyal ko. Di ko ñaanal njabootu Sëñ Modou Ablaye yëpp ak njabootu Maam Cheikh Fall yëpp. Di wax ni liñ fi dajale mooy di waajal suñu bisu Baye Ndiaga Diop le 5 août. Waaw, di ñaanal doomam ji nga xam ne moo fi nekk muy Moustapha, suñu borom dolli ko kattan ba fi bàyyam eggoon rek, fu bàyyam yemoon rek, ñu ñaanal ko moom mu tàmbali ko jëm ca kaw. Yàlla na ko tàmbali eggali ko. Moustapha Diop, ñu ngi lay ñaan bu baax suñu borom guddal sa fan ba li nga yéene, li sa bàyyi yéene woon ci murit yi nga eggali ko te du am benn gàllankoor si barke Sëñ Ibrahima Fall Ndar. Waaw, di nuyu bépp ku ñuy déglu rek, ñu ngi lay yëgal ni suñu bàyyi bi Ndiaga Diop dañ ko war a ñaanal le 5 août, incha Allah rabbi. Waaw, Baye Ndiaga Diop nag kenn du ko wax nit, kenn du ko wax Baye Fall. Képp ku doon Baye Fall rek xam nga Baye Ndiaga Diop. Képp ku xam dara ci Seera Fall, Baye Ndiaga Diop moo la ko wax. Kon képp ku déglu kàddu gi xam ne Baye Ndiaga Diop am na lu mu def ci yow, ñu ngi lay woo ci bis bi nga xamante ne bi moom lañ koy ñaanale, muy le 5 août, ajuma bii di ñëw 2022. Ñi si woo bépp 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 Baye Fall nag ak bépp murit ak bépp képp ku soppoon Baye Ndiaga Diop rek, ñu ngi leen si woo. Waaw, di nuyu ñi nga xamante ne bi ñoo bokk, ñoom lañu bokk liggéey bi, jëriñ Abdou Mbaye, bu ñu limee Moussa Kébé ak sëñ Joxaane, ñu ngi lim ñëpp ñi nga xam ne bi ñoom lañ tënkandoo liggéey bi. Kon nañ jàpp ne bis bi bisu Baye Fall yi la. Baye Ndiaga Diop lii lañ ko desel, ñaanal ko, parce que moom def na li mu war a def lépp, am na ngërëm. Kon nag ginnaawam ñun ñoo ko war a ñaanal ba li mu bëggoon rek ñu defal ko, ba ñun tamit li ñu sàkk ci ngërëm suñu borom defal ñu ko. Ñi si woo bépp Baye Fall nag ak bépp murit le 5 août, ajuma bii di ñëw, incha Allah rabbi. Bis bi bisu Baye Fall yi la. Baye Ndiaga Diop mi ngi dëkkee Parcelle unité 7, mbaaru Sëñ Mutala. Ku fa taxaw rek, ku taxaw mbaaru Sëñ Mutala rek, di nga boo jàddee sa loxo ndijoor rek di nga gis Baye Fall yi. Kon ñi si woo bépp kilifa ak bépp Baye Fall ak bépp soppe, ñu ngi la woo ci bisu suñu Baye Ndiaga Diop bi nga xamante ne bii moo ñu nampal ci Seera Fall. Waaw, maanaam Baye Ndiaga dafa andiwaat Cheikh Ibra, ndax bu njëkk ba dañ doon wax Cheikh Ibra lu nekk lañ koy daan dakkalanteel, mu ñëw andi ko ci civilisation, jàngal ñu xam ni Seera Fall noble la woon ñu kuy Cheikh Ibra ku Baye Ndiaga Diop. Kon nag képp ku xam ne képp ku déggu kàddu yi rek nga xam ne Baye Ndiaga Diop daf ñoo dimbali ci Seera Fall ba ñu xam ko. Kon nag ñu ngi si woo bépp murit, Rawatina fédération yi nekk Pikine, fédération Kennel Mame Serap Fall, jëwriñ sëñ Cheikhouna moo ko jiite. Ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax. Jëwriñ yi nga xam ne bi tamit ñoo nekk ci biir fédération bi, ba jëwriñ Abdou Mbaye mi ngi si, jëwriñ Cheikh Niang mi ngi si, Moussa Gueye mi ngi si, jëwriñ Medoune mi ngi si, ñu ngi waaw, ak jëwriñ ginnaaw raay ñu ngi si, Ablaye Sow, Ablaye Ka, ak jëwriñ ñi nga xam ne bi ñoo nekk fële Géejawaay, ku mel ni ñoom sëñ Amdi ak ñoom Baye Saliou, ñoom ñu ngi fi. Kon tam ñu ngi woo bépp jëwriñ ñi nga xam ne bi ngànk nga daayira rek, ñu ngi lay woo ci bisu Baye Ndiaga bi, ñu ànd ko barke Mourou Moustapha Fall.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Bismillahi rahmaani rahim. Inna fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuruka Allahu nasran azizan. Muhammadun rasulullahi wallazina ma'ahu ashiddaau alal kuffar ruhamaau baynahum taraahum ruk'an sujjadan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan. Simahum fi wujuhihim min asari sujudi zalika masaluhum fi tawrat wa masaluhum fi injili kazar'in axraja shat'ahu fa aazarahu fastaxlaza fastawa ala suuqihi yu'jibu zuraa'a liya'iza bihimul kuffara wa'ada Allahu allazina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran aziman. Waftax lana kulla baabin kunta faatihahu lissalihina min alxayraati ya Allahu. Maha balaa'i wa maha amraadi wa birida tanxaadu lil ahraadi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi jiital nuyoo boobu Sëñ Muntaxa Mbàkke mu baax mi, di ko nuyu nuyuk taalibe ak nuyuk taalibe ak nuyuk sëriñ ak i ndongam, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem ëhlu Mbàkke. Di nuyu it jëwriñam jii di Sëñ Amdi Moodu Mend, suñ borom yàggal ko fi te may ko wér ak kattan ak xéewal gu bari te mu ànd ak jullit ñi ak taalibe yépp. Noonu it la ñuy ñaanalee Sëñ Moustapha moom Sëñ Abdou Sakkoor wér ak gudd fan ak kattan ak xéewal bu baree bari, te di ko ñaanal it sëriñu Baay Njaga ju baax jii di Sëñ Cheikh Touba Sam. Ñoo ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi lool Fall Njaga te ànd ak wér ak gudd fan ak xéewal ak njabootuk Sëñ Cheikh Fall Baye góor yépp. Bu loolu wéyee nag, ñoo ngi nuyu waa àdduna yépp te di leen santaat bu baax a baax, te di leen xamal ne woote gi wooteeg lislaam la. Di jiital nuyoo boobu Baye Jili Guèye ak ñoom Baye Sini ak ñoom jëwriñ Sëñ Abdou Mbaye ak gaa ñu baax ñëpp. Di sant it Sëñ Babacar Diaw, ñoom ñi nga xam ne ñoo indi site bii ngir couvrir bés bii ñu waaj a dëgmal. Ñuy xamale ne nag bés la boo xam ne dañ ciy rendre hommage koo xamante ne ku jara rendre hommage la, di Baye Ndiaga Diop moom Sëñ Cheikh Fall Baye góor. Te képp ku doon murit mës nga am tàkkusaan boo xamante ne bégal na la, ñoo ngi la ciy woo. Waaye nag di ci woo waa kuréelu ëhlu xasida gépp ak ñiy jàng alxuraan ñëpp, rawatina tuddkatu Yàlla yi. Di siyaar it njabootam ji mu fi bàyyi, di ji buñ ko tuddee, buñ ci jiitalee Soxna Xadi Lo rek, tudd nañ njabootam gépp. Di ñaanal it ndongo yi ak gaañu baax yépp. Tey xam ne nag kii ñuy wootal bis, murit yépp a ko ameel njukkal, ndax jëmm la joo xam ne ku daan béggee yoonu murit la, daan awale nit ñi ci taalibe, daan xamal nit ñi luy taalibe. Kon nag bisam liñ ci sàkku mooy ca taalibe gëm doon woote rek moom la ñuy wax, ndax nee woon na kat Cheikh Ibra nee na yoonam bii boo leen ci jàppee mu dox, boo leen ci jàppul mu dox, te ngeen cee jàpp mel ni yéen a koy doxal deseg sag bi. Kon nag Baye Ndiaga Diop, na la wóor ne ñaanam bii képp ku ci taxaw sag bi rek ngay desel, ndax Cheikh Ibra gërëm na ko ba noppi, Sëñ Cheikh Fall gërëm na ko ba noppi, ñu baax ña mu àndoon defal na ko ba noppi. Bu ñuy wax murit bu wàcc, moom lañ sañ a wax ne murit bu wàcc la. Te it lim daan jàngale li wajhillaahi rek la ko doon jàngale, ndax nee na lii mu doon waxtaanee ndigal la ci am, ndax Sëñ Cheikh Fall Baye góor mu baax mi moo ko ko jox, na waxoon ko na ko: Njaga, feeg yaa ngi wax ne Sëñ Tuubaa nee na, Cheikh Ibra nee na, lu nit ku yiw da nga ko am, lu nit ku yiw am rek da nga ko am. Kon ndekete waxtaane Cheikh Ibra moo faw xa lépp, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo doon ay Baay Faal. Li ñu war mooy gën a góorgóorluwaat bu baax a baax, gën a jàppaat sëriñ bi, te gën a nekkaat ci suñu bopp, Nekkaat ci suñu bopp bi weesuwul lu dul dox ci ndigalu sëriñ bi te bàyyi terek sëriñ bi. Appel bii may def nag, na ngeen xam ne sëriñam bu baax bii àggee naa ko di sëñ Cheikh Touba Sam. Ñoo xam ne nag Baye Ndiaga lépp luñ koy defal sëriñam moo ngi ci kaw suuf di ko dégg. Ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal it mbooleem ñi nga xam ne àndoon ak ñoom ci sëñ Cheikh Fall Baye góor daan liggéeyal Yàlla, ñoo ngi leen ciy woo. Di wax ne it nañ xam ne bisub alxuraan la, tey bisub xasida, di bisub tudd Yàlla, ñu gën ko sellal bu baax a baax. Ñoo ngi koy ñaanalee nag fii ci këram gi ci Parcelle, ci unité 7, en face école Mame Diarra. Ku ñëw ci mbaaru sëñ Mourtala bi rek, boo laajtee kër sëñ Ndiaga Diop danañ la ko wan. Di sant it waa sud bi bu baax a baax, te xam ne lii pas-pas bii ngeen am ak yitte bii ngeen am ba ñëw defal ko ci biir këram, te kenn joxu leen ci dara, Yàlla mi tax ngeen def ko ak Cheikh Ibra, Yàlla xam na ko te moo ngi koy gis. Te bàyyi de lu ko waay defal Cheikh Ibra nga ko defal, ndax nee na Cheikh Ibra feeñu na ko, na ko Njaga, mu na ko Faal, mu na ko deema waxalee nii, te bul ci yokk te bul ci wàññi. Kon nag loolu dara lu ko gën a doon jaamu Yàlla amul. Kon moom nim ñu daan jàjji, lépp li mu bëggoon mooy doomu aadama bu nite. Loolu lu mu bëggoon la. Li mu bëggoon it bokkoon na ci nit ku bañ a sàggane boppam. Doonoon na it nit ku fonk jaamu Yàlla. Doonoon na it nit ku fonk alxuraan, ndax neewoon na Moussa, mu ne ko Faal, mu ne ma ku dul bëggee alxuraan, du bëggee xasida, du bëggee turu Yàlla, bu fi bawoo kenn waru ko ko jàngal. Daan na ma wàccee kaamil kan lañ ko war a def, mooy koo xamante ne daan na wàccee kaamil ci bu muy dund, kooku bu nelawee war nañ ko wàccee kaamil. Nee na ki ñu war a jàngal xasida mooy ki nga xamante ne daan na jàng xasida daan ko bége. Ki nga xam ne daan na tudd Yàlla it bu fi bàyyeekoo war nañ ko tuddal Yàlla. Kon daal nañu xam ne bis la boo xam ne jullit ñëpp a ko bokk, rawatina waa kër Cheikh Ibra. Kon nag ñoo ngi woo njabootu Cheikh Ibra gépp, di woo njabootu sëriñ bi yëpp, di woo ndongo yëpp, di wax bisam bii Yàlla nañ ci suñ borom may ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaan it ci réew mi suñ borom def fi jàmm bu baax a baax, ba gàllankoor yi ak xat-xat yëpp Yàlla na ko suñ borom yëkkati, sempi ko te jañ ko ci barke Cheikh Ibra. Di baaluwaat ñëpp àq, di wax Yàlla nañu suñ borom may dégg ak topp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Gërëm nga doon ñaan am nga goom Moustapha Diop ñibbi si kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga goom Moustapha Diop ñibbi nga si sa kër baay, ngërëm nga doon ñaan am nga goom Abdalaay Fall Xadiro maam Jili Fall yaa mat borom la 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 yàgga baax na la la.